Salaamaaleykum sëñ Abo, dama bëgg nga julli ni ñuy jullee salaatu tasbih ngir ki ko bëgg a def man cee roy. Bismillah, kabaral. Bu dee bëccëg danga koy yalu, bu dee guddi danga koy biral. Nga jàng fatiha, nga jàng fatiha benn yoon, jàng saaru sabbi isma ba mu jeex. Ci taxawaay bi nga teg ci subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar. Bu la neexee yem foofu, bu la neexee jàll ci wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. 15 yoon nga koy def ci kaw rakka bu njëkk bi. Fatiha benn yoon, sabbih isma ba mu jeex. Bu la neexee saar bu la neex, waaye yii taamu nañ ko ci. Fatiha ba mu jeex, sabbih isma ba saar wa jeex, nga teg ci subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim 15 yoon ci kaw rakka bu njëkk bi. Rukool fii nga rukkoo nag nga wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon, daal di ciy teg subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim 10 yoon. Sigil foofu nga ne fi tekk, daal di wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim 10 yoon. Sujootal. La nga daa wax ci sujjóot nga wax ko subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon, daal di ciy teg subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim 10 yoon. Siggil nga wax la nga daa wax ci diggante bi: allahumma axfir li warhamni warsuqni wasturni wajburni wahdini wa'fu anni wa'afini. Waaye nga teg ci subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim 10 yoon. Ñaareelu sujjóot, la nga daa wax ci sujjóot ngay wax subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon wala juróom benn yoon, loo ci daa wax rek wax ko, waaye nga teg ca subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar 10 yoon. Booy siggi nag sujjóotu ñaareel bii, booy siggi doo waxagun allahu akbar. Allahu akbar ja yaa ngi koy waxe ca kaw boo jógaatee ba taxaw ca kabar ba, waaye da ngay toog as njataay soo xam ne toogal ma woon la te bul wax allahu akbar. Foofii nag mooy jataay bi amul ci julli yu bari, moo jafe ci salaatu tasbih. Ñaareelu sujjóot bi da ngay toog toogaay su ndaw, daal di toog wax fii subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 10 yoon, ne ñokki jóg taxaw ba taxaw door wax allahu akbar. Yaa ngi ñaareelu rakka bi nag léegi. Ñaareelu rakka boobu nag bi nga ne allahu akbar, da ngay jàngat fatiha ba mu àgg, nga teg ca isaa sulsilati, taamu nañ ko ci ba mu jeex, nga def subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 15 yoon. Rukool wax la nga daa wax ca rukoo, teg ca li ma waxoon subhaanallahi ji ba fa mu yem 10 yoon. Siggil nga defaat subhaanallahi walhamdulillah na ma la ko waxee woon 10 yoon. Sujootal. Ci biir sujjóot bi la nga daa wax ci sujjóot wax ko, tegaat ci subhaanallahi ji ma la waxoon 10 yoon. Siggil. Diggante bii da ngay wax la nga daa wax allahumma xfir lii warhamni ba mu jeex, waxaat subhaanallahi ji ma la waxoon 10 yoon. Sujjootaatal. Yaa ngi ci ñaareelu sujjóot, waxal la nga daa wax ci sujjóot, teg ci subhaanallahi ba fa mu yem 10 yoon. Toogal taaya, wax allahu akbar. Yaa ngi taaya, boo taayaa nag ba taayee jeex, nga wax subhaanallahi ja nga daa wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar 10 yoon. Taaya ju jëkk ji jeex na, sëlmalal. Neen ñokkit dem ci rakkaab ñetteel bi léegi, kabaraatal. Yaa ngi ca ñetteelu rakka, jàngal fatiha ba mu jeex, nga teg ca nag qul yaa ayyuhal kaafiruun. Xam nga rakka bu njëkk ba sabbis ma nga jàngoon, rakkaab ñaareel bi isaa sulsilati, ñaar rakka yi jeex na, taaya nga sëlmal, ne nga ñokkit jóg taxaw, yaa ngi ñetteelu rakka bi, jàngal fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun.
Teg ci 15 yoon subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim, 15 yoon. Rukkool, nga wax la nga daa wax ci rukkoo, defaat subhanallahi ji 10 yoon. Siggil, ne tekk foofu, def ko 10, dooru sujjóot. Sujjóotal, sujjóot, wax la nga daa wax ci sujjóot, teg ca subhanallahi yi 10 yoon. Toogal. Allahumma xfir lii ja nga daa wax, wax ko. Boo noppee teg subhanallahi ji 10 yoon. Sujjóotaatal ñaareelu sujjóot. Ñaareelu sujjóot bi nga wax la nga daa wax ci sujjóot, teg ci subhanallahi ji 10 yoon. Boo jóg nag, bul waxagul allahu akbar, toogaatal njataay su woyof soos yi ma la waxoon. Waxal nag subhanallahi fii, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wala akbar 10 yoon, ne ñokke taxaw, door wax allahu akbar. Ñi ci ñeenteelu rakka foofii nag, faatiha ngay jàng ba mu jeex, nga teg ci suratul ixlaas. Xam nga jàngoon nga faatiha ak sabbisma. Ñaareelu rakka ba faatiha ak isaa surtout sëlmaloon. Ñetteelu rakka ba faatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun. Ñeenteelu rakka ba faatiha ak suratul ixlaas, mooy ñeenteelu rakka bi. Suratul ixlaas bu jeexee rek, waxal subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 15 yoon. Rukool, waxal la nga daa wax ci rukkoo ba mu jeex, nga wax subhaanallahi walhamdulillahi ji ma la wax 10 yoon. Sigil, nee fi tekk, wax subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 10 yoon. Sujootal, waxal la nga daa wax ca barabu sujjóot, bu ci wàññi dara, defe ko na nga ko daa defe, bu ci soppi dara. Door caa teg nag subhaanallahi yi 10 yoon. Sigil. Diggante ñaari sujjóot yi, la nga fa daa wax allahumma xfir lii, wax ko ba mu jeex, nga defaat subhaanallahi ji 10 yoon. Ñaareelu sujjóot defaat ko. Sujjóot bu mujj baa ngi noonu nga xam ne moom itam dangay wax la nga daa wax ci sujjóot, defaat ko 10. Maa ngi fàttali waale nag ne sujjóot bar bu ñaan la. Ku wax la nga baaxoo wax, bu noppee loola soob mën nga koo ñaan. Barabu nangu ñaan la. Moo tax ñuy bëgg sujjóot, rawatina yu mujj yi, loo soxla ñaan ko fi. Léegi nag yaa ngi sujjóot bu mujj bi, am nga sigil, sigil. Taay ju mujj jàng nii, nga taaye nag ba ca innaka hamidun majid, nga defaat ko 10 yoon. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 10 yoon. Foofu nag am na ak ñaan guñ ciy teg, kum neex teg ko ci, ku ko ci tegu tit dana mat. Am nañu ko taamu di ko ci boole, nga wax ñaan googu gannaaw subhanallahi yi. Waaye bu taayee jeexee daal, da ngay wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim 10 yoon, door a sëlmal. Bu la neex nag, bala ngaa sëlmal nga jàng ñaan gi, boo ko defuti du tee mu baax. Sëlmalal nag. Nga ñeenti rakka, ci biir ñeenti rakka
bu ne da nga ci am 75 ci ay tasbiix. Julli gépp nga am ci 300 tasbiix. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag waxoon bàyyi taxam ba Sayyiduna Abbas radiyallahu taala anhu ne ko julli gi boo ko jullee, sun borom jéggal la sa bàkkaar yu jëkk ak sa bàkkaar yu mujj, lim ko ba mu juróom-ñetti bàkkaar. Kon nag noo ngi leen koy baaxe, di ko leeral ngir jullit yi ko bëgg a def yëpp mën koo def ca nam ware ak nam gëne. Jërë ngeen jëf.